Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البشير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد. فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعلي في أمور أمر. ضاق فؤادي لأجل ذنبي، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أصلح أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي. ربي قني ووالدي وجميع أمة سيد البرية السفيع. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا ملكي يا رازقي. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا ملكي يا رازقي. إني ذاقت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ. لا تطردوني أبدا من بكم، لا تحرموني أبدا ممن بكم. يا سيدي يا منقذي يا رافعي يا ملجئي يا قائدي يا نافعي. إني لا بكم أقترب كما إلى بكم أنجذب. لا تمنعوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لخيركم. لا تهلكوني أبدا لعلكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم.
Sant Yàlla bu baax. Cant it loolu rek moo ci mën a topp, ndax sant moom ginnaaw ki ñuy sant nee na ku ko sant mu dolli la. Ah, boo santee di dëggu ci cant ga rek, faaw nga gis ndolleen. Kon nag nooy gën a sant bu baax, tey sant mbokk yëpp itam, ndax boo woote woon rek te gisoo kenn itam, ah, xaj na da nga def la ngay def, waaye nag du tax mu demee na mu war a demee. Kon nag ñi bokk yi ñëw ànd kook ñun sant leenu, ñoo ngi leen di santaat nu itam. Tey ñaan lépp lu suñ boroom dële ci ku sant rek mu boole nu ko defal nun ñëpp. Kon yàgg koo taxawee, ka ko sosoon it waxtu wu ne ngërëmul suñ boroom di dolli ko ci moom. Liggéey bii itam ni ñu koy taxawee, tuyaabu ju ci Yàlla dële waxtu wu ne muy yokk rek ni fulu ni sëriñ bi waxoon ci màggalug Tuubaa, nga xam ne la ko ci suñ borom defaloon, nga xam ne saa bu bisu màggal gi ñëwee day mel ni pay ga day fulu. Itam noo ngi ko koy ñaanal ci loolu, ndax jëf ju baax rek la moo ko sosoon, ñu di ko dundal ba nëgëni. Moom it nag kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, saa bu bis bi ak seetee fa mu nekk, mu yëg ne njaboot gaa ngi taxawe bis bi, Te di ko taxawee na ko suñ borom bëgge, la ci suñ borom di dële lépp mu fekk kook moom foofa. Ndax jëf ju baax loolu rek lay jariñ. Ndax dañuy saa boo xàllee yoon bu baax, ku ca jaar jariñ, njariñ la yow it ma ko xàlloon dalay fekk fa nga nekk. Waaw, ni ñuy wax ne xaw ma man sanna sunnatan xasanatan fa laha ajruhu wa ajru man amila. Waaw, xam ne daal moom saa boo xal lu baax, saa boo ko sosee, ku ca jaar ba jariñu ca, yow moo ko sosoo nit faaw njariñ la ne fekk la fa nga nekk. Lii nag kenn nattablewut ne jëf ju baax la, ndax bokk yu fi daje di tudd Yàlla ak jàng Alxuraan, nekk ci mbégte, bu doon 2 minute rek sax doy na. Maa nag ñu daje fi ci lu toll nii, te fi mu toll kër yi yëpp yëpp, kër goo fi dem nii la demee, ay bokk fa nekk, nekk ci mbégte di tudd Yàlla ak jàng Alxuraan.
بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di siyaare borom ëtt bi, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif, ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Latif gi. Tey ñu nekk ci bisub bi ñu fàttaliku Sëriñ Abdou Latif, ñu ñëw seet si soxna su tedd si, soxna Maam Astou, di doomi Sëriñ Abdou Latif, nekk ku tegu ci aw yoon, di dundal bisub waajuram wi waxtu wu nekk ci taxawaay yi gën a am solo. Moo tax ñu dagg suñu yitte, ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi, ndax sunu waajur Sëriñ Abdou Latif lañu duppe. At mu jot ñu ko fi fekk, di ko ñaanal li mu bëgg ci liggéeyu waajuram bi sunu.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen suñu mbokk yi fi tase yi ñëpp, suñu mbokki Mbaakol Mbaakol yëpp rek, waa Njaxateeg waa Longoor rek, waa Mbàkke ñëpp, ndax ñun ñëpp ay Mbaakol Mbaakol la, ñoo bokk menn maam. Ñu ngi leen di nuyu ci turu soxna Maa Astu mi, di leen sant. Soxna Maa Astu nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen mbokki Njaxateem yëpp ak mbokki Longooram yeeg ñi mbokkal Maamoor Jaara ñëpp, amul seen fay, ndax moom daa sëtu ci Mbaakol ñaari yoon. Ndax bu dee ci kër Sëñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy waajuram mu góor, Mbaakol Mbaakol la. Teewaay bi nu fi teew ñun, bu nu yëgutoon faale wu nu teew noonu, ndax nu dañuy ñëw rek yaamu si tibu xaalis du yóbbu, waaye dañoo yëg faale nu safoon, moo waral waa askanu Njaxate wépp di fi teew. Mbàkke Balla, ñu ngi kontaan nañ bu baax, di sant, di ko ñaanal bakkanam bi yàlla na diw doj lépp lu muy jeex ci kër Sëñ Moodu gii, yàlla na ko fi gis. Te nëga ne mën na koo fekk nag ba ko fi bàyyam tegee ba nëga si ba mu demee ba doon magum jëmm, xam-xàmmee réew bew nag mel na ko neex, macha Allah, nëga ne mën naa fekk mu changé place dem faneen, waaye daa xam ne rek Sëñ Moodu mii di borom këram moo ko war a defaral, moo ko war a wàcceel soxna, moo ko war a yoral këram. Ndax Sëñ Ibra mi ko jur ak Sëñ Abdou Latif ñoo bokk soxna Faati Mor ma leen jur. Sëñ Abdou Latif di taaw, Maam Mor Jaara nelaw, ñu jël Maam Faati Mor jox Sëñ Afe, moo am ci Sëñ Ibra, moo am Sëñ Moodu mi, kon ñoo bokk baay. Loolu rek la fi taxawee nag, taxawu fi taxawaayu sëy fi, dafay taxaw taxawaayu doon rakkam, bokk ak moom benn baay. Mbàkke, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ñaan bakkanam bi yàlla na di doj doj. Lu ñuy séddale ci kër Maam Mor Jaara, yàlla bu ko ci kenn ëppale. Te am naa yaakaar ci ne nag kenn ëppale wu ko ci nag, xam nañ ci dara de, kenn ëppale wu ko ci. Kër gu ci waaye dugg fees na de, waaye ku dugg ci këram gi moom itam caat tam fees na, tam caat la. Mbàkke, yàlla na ko barkeem Mbàkke dal ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko barkeem Njaxate dal. Kontaan nañ, sant nañ ñun ñëpp nag, askanu Njaxate yëpp, sa sang yëpp sant nañ, sa yaay yëpp sant nañ, sa nijaay yëpp sant nañ, ñëpp kontaan nañ. Mbàkke Bal, jërëjëf.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim.
Mbokki Saam, mbokki dëkkandoo yi, mbokki daayira bi, xarit yeeg soppee soxna Astou Gawane Mbàkke yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla ziar bi Yàlla nañ ko fekkee ati at te Yàlla bu mu doon suñu mujj gi ziar, te lépp luñ ci liggéey Yàlla na ko Yàlla nangu, barkeb Cheikh Abdou Latif Mbàkke. Soxna si, ñoo ngi yeesluwaat suñu cofeel ak suñu bëgg ci yow. Ñu def ko comme niñ ko daan defee rek at mu jot, di sukkaat suñuy tànk, di yeesluwaat suñu cofeel ci yow bu baax a baax, ànd koog daayira soppee soxna Astou Gawane Mbàkke yii di tuut tànk yi nga xam ne ñooy jànge ci école Ndey Fay bi, bëggal seen bopp soxna si, am cofeel bu rëy ci soxna si. Ndax daayira bi ma dem, ndax daayira bi kenn sosul leen ko, tout tànk yi ñoo ngeen di gis ni ñoom ñoo ko sosal seen bopp, tudde seen bopp soppee soxna Astou Gawane Mbàkke. Seen wasila di ñuy jàng ci daaray soxna Ndey Fay mii, bëggal seen bopp soxna si, sancal ko ab daayira, di ko ziyaare at mu jot, muy màggalu Poroxaan, di cant gii nga xam ne moom lay sant la waajuram wu tedd wi Serigne Touba, di ñu koy wax Cheikh Abdou Latif Mbacke borom saam. Soxna si, ñoo ngi gën a yeesluwaat nag, di ñaanal Yàlla ci kàttanu Yàlla nañ la ko daan waxee. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi, Yàlla nañu rus bàyyi la fi nga yàgg fi lool ci kanamu julliti Yàlla yi. Ndax kat li ma lay wax bis bu set rek, yow yaay sunu bunt ci soxna Jaara, ndax won nga ñu ko, jàngal nga ñu ko, root nañ ko bu baax a baax ci yow. Ndax soxna Astou soxlawul lenn lu dul alxuraan ji. Dama leen di wax ne soxna Astou, ku ko gis te gisoo dolub xasida bi ci loxom bii, booy boo nga xam ne tasawoo soxna Astou léppam alxuraan la ak liggéey ak jaamu Yàlla ak topp ci yoonu Serigne Touba wi. Ñoo ngi gën a yeesluwaat nag bis bu set saa ñu xëyee, lii buñ ko mën a di def bis bu set, saa ñu xëyee ba la ñoo wàcc tëdd ci suñu lal yee, dañu ànd ak tout tànk yi def ko. Ndax fu ñu toll li ñuy doon doon ay gone, ñoom ñii ñoo ciy soññ mag ñi. Ndax li ma leen wax rek, daayira bi gone yi kenn sampalu leen ko, ñoom ñoo xëy xëy sampal ko seen bopp ne dañoo bëgg a gis soxna Astou. Mu toll ci 3 at ci ren ji, sampal seen bopp ab daayira, di teg seeni juróomi dërëm ba mat ab lim, ñu àndandoo ñëw fii ci soxna Astou, ñëw siyaare ko. Mbàkke Bàlla, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal gone yi ñu yàgg fi lool te wér. Ñu ñaan Yàlla yow tamit Yàlla na nga fi yàgg lool ba gone yi kenn ku ne, ku ciy jigéen nga jàpp ci loxoom ba teg ko ci néegub sëy, ku ciy góor nga toog ba mu fekk bis buy jël soxna. Te lii nga xam ne moom la ñuy sàkku ci alxuraan ji, Yàlla defal leen ko. Ma dem ci alxuraan ji, Yàlla defal leen ko. Mbàkke Bàlla, waa Saam gépp ñu ngi lay sant, Saam gépp ñu ngi lay ñaanal, Saam gépp ñi nga am cofeel ci yow, di gën a yeeslu seenu cofeel bis bu set. Lii tey buñ ko mënoon, buntu kër bu ne fa la ñuy taxaw wax ji wax ji ñu wax, ndax buntu kër bu ne yónnee na ak cant ci yow. Boo gisee ñun ñëpp ñu mobilisé wu, bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu yëpp ñëw, bunt la boo xam ne danga ñu koo ubbil ci yoonu lislaam, ubbil ñu ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa, ubbil ñu ko ci soxna Jaara. Li yow yaay suñu bunt, maam Jaara bu sa borom Poroxaan. Duñu noppee di ko wax guddi, duñu noppee di ko wax bëccëg. Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, ak képp koo xamante ni si ab jullitu Yàlla la boo xam ne mi ngi la koy yéene, barke borom Touba. Nday Fay mii nag dañ koy sant bu baax a baax, ndax muy suba, muy guddi, muy ngoon, moo yor gone yi. Heure buñ ko nee jógal mu jóg, heure buñ ko nee toogal mu toog. Soxlawul lenn lu dul liggéey kër sëñ Abdou Latif Mbàkke bi, xoolul lenn lu dul liggéey kër sëñ Abdou Latif Mbàkke bi. Mu ànd koog ñi, mu ànd koog Mafaal mii nga xam ne xasida yi gone yu ndaw yi di yëkkati, moom moo leen koy jàngal. Ndax gone yi li ñu doon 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 ay gone, àjjuma ju jot dinañ def ab kuréelu daayira boo xam ne dañuy jàng ay xasida. Kon boog loolu nga xam ne soxna si moo ñaanal na ko ci ñoom, jàngal leen ko ba mu sax ci seeni xol. Ñoo ngi lay ñaan sëñ Touba ki nga xam ne moo am fay, yàlla na la ko fay ci barke borom Touba. Mbàkke, te nga yàgg fi loolu te ànd ko wér.
من التزلزل وعدم الحياة وسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.